Ci wàllu daaj yi nga xam ne kuréelu waa Kër Sëñ Masamba boobu daan nañ ko jàng, ndax am na ci yooyu sëñ mag bi daan na leen gën a soññ ci ngeen koy jàng, ci ngeen xamoon ne moom feeñal na ci daal ne daaj yooyu doon na yoo xamante ne bëgg na ngeen koy faral di baamu, ndax na mu meloon ci moom.
Daaj bi nag moom Yére Faal boobu daal la ko ca Yàlla defal, néew na ko mu ko ca defal. Noonu ñëpp boobu moom la doon roy, ndax booba daaj bi mu nga moom lañ ko jànge ba fi mu ne. Li ci indi soppi ko daal ci ñiti jamono jii la nekk, waaye nekkutoon ci sun jamono joojale. Bu jamono yooyu noonu la nu ko daan jànge ba tey sax ci ñoom lañu sofu. Waaye kat njàng mi moom teewul benn barab. Galalu baat yi jàngkat yi daal, ñenn ñi ku ci sa galalu baat am doole ak xam na ko waxeen wa rek la topp. Waaye njàng moom Yére Faal booba rek moo ca amoon lu jafe, ndax Sëñ Tuubaa mas na ko woo ci biir kër gi di ko jàngaloo ay xasaayid. Xasaayid yooyu ma ko doon jàngaloo nag tax na ba mu àggee ba mu noppi ca njàng ma, sëñ bi ne ñokket tijji baraag ne ko kay fa yii ci biir baraag bi. Boobu baraag ba daa fees dell ak uttaamu duniya, poñetum àdduna la feese dell. Mu ne ko fopp lépp, muy roñ di roñ di roñ ba nga xam ne baraag ba la ma ne ci biir jeex na. Mu ne ko dajil baraag bi boole ci si fii di sëñ bi Moustapha ak Ibra Faal bu
Yan xasida nga jàpp ci yoo xamante ne daaj yooyu moom moo sos daaj yooyu, lu ñu mel ni daaju xanaa jës bu wala mu xaddimaat wala yi nga xam ne moom dina tax ñun ñu mën ci am xàmmeekaay bu mën a xam daaj yooyu ba mën ko jéem di jéem itam dëppale suñu njàng ak ni ngeen ko daa jànge.
Ñooñee daal Yére Faal booba ak ku ñuy wax Moussa Diagne ak ku ñuy wax Alaaji Sekk ak ku ñuy wax Ali Silla ak ñu wax Mokoji Silla ak ku ñuy wax May Guèye. Ñooñu daal fàttewuma leen, ak ku ñuy wax Seexu Ndaw. Ñooñu daal ci buur boobee lañu bokk. Buur mujj bi nag man mii di wax ak yéen, man Yusufa nag mii di wax ak yéen, ak ku ñuy wax Mamour Diop ak ku ñuy wax Cheikh Diaw, ku ñëw moom daal limu nañu daal mbooloo la nu moo xam ne daal ñu ci bari sax nekkatuñu léegi. Waaye te it fii ma toll tembe na ma daa toftale gaañe ma ne du ko, ndax dama bokk ñoom léegi atte maa ngi fi, waaye maa ngi ñooñee noo bokk atte léegi. Lii de mooy li ma gaar tey waaw.
Mës nañu dégg itam wenn waxtaan woo xam ne sëñ Mayib gi doon na ko def, di wax ba àgg ci benn daaju mooy bu naafi boo xamante ne nee na suñu rëbbu boobu daan na ko jàng. Bi mu ko daan jàng itam sëñ mag bi dem na ba àgg ci wax leen ne leen daaj bi moo taxoon mooy bu wàcc. Daaj boobu nag ak yenn, ndax xam nga yeneen daaj yoo xamante ne itam mën nga ñu cee soññ ci wàllu ñu gën cee góorgóorlu, ndax moo dëppoog ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa bëggee woon.
Mooy bu ci boppam lay dégg naa ko ci ku ko dégg ci sëñ bi, mu wax ne bi mu ne gànnaar am na benn naar bu jigéen bu daan bu ne ci biir xaymaam naa salaatu rabbi maa salaami ala habibi xayr lanaami. Sëñ Tuuba na ko bër na ko tànku bër ba dal di sof ci bërëb ba bismin ilahi yan muulu ay bila manaa'i walanti ay. Ndeke boo bërum naar boobee la sëñ bi fab ci galanu baat ba dëppale ko bëru mooy bu ku ñu wax mat sàmm nag ci njaareem ak mat sàmm Ko ñaare daal te daa ànd ak moom laa fàtte aw turam, waaye doon na jàng mooy Sëñ Tuubaa dox ci guddi gi ba dégg galanu baat ba taxaw ba mooy bu ak mu ne fere yi kuy jàng foofu mooy bu guddi, ñu ne ko mët sàmba ci muy ci fii gànnaaru kër ga, salumu kër ga ci njaareem, fekk kooka it di tailleur, waaye da ko woolu ji ñu di ko mat sàmba. Mu ne ko sama taalibe ba nga xam ne diine loo ci Jolof lay yaa ma ko fàttali bi ci bërëb boobu mooy bërëb bii nga xam ne moom la daal waaja kan waaja daal turu laa fàtt, moom laa fàtte, waaye waaja kan la laa àndal moom mat sàmm moom bi. Mu ne ndax man ngeen xel sax di ko def, ñu ne ko waaw, mooy bërëb boobu nga xam ne moom boobu woy la, moom la boo bëggee boobu woy wi mooma. Heure bi kay maa ngi koy fàttali, waaye nag galano baat bi nam dem deme woon bu def naa demeetul.
Daal yaakaar naa ne li nga xam ne moom moo ci desoon sax ci laaj benn rek la, moom mooy ndax ab jàngkat am na loo xam ne war na koy mën a jëfandikoo wala lu muy naan ci wàllu ay diggante café wala yeneen loo xamante ne bu koy jëfandikoo daal dina tax baatam mën a senc ba wér, ba buy jàng daal lan moo gën ci moom ba baatam ba ngalanu baatam bañ daal di mel ni mu war a mel.
Waaw, li nga wàllu jaamu Yàlla nag li ci sëñ bi yeete ne mas na koo faje nelaw, mas na koo faje kafe mi, waaye lim ci bëgg mu di ko ci am mu faje ko attaaya, lim ci bëgg mu di ko ci am mu faje ko xiif, ba mu ko faje xiif nee na tàggoo nelaw, te lépp bëgg saa ne muy teewal boromam rek. Te it mos naa sëñ Jaasi Siise bàyyi sëñ Mor Mbay Siise mos na ko wax ne ko yett de nit ñi dañ leen a def muy lenn, waaye yett la yoo xam ne lenn ci bokkut ak moroom ma. Mu ne ko xaaj ju faju mbir mu yéwén ngërëmal Yàlla. Mu ne ko foo fekk borom mbir mu yéwén ëmb yaa ngay dikk, foo fekk borom aaj borom foo fekk borom aaj ju faju ëmb yaa ngay dikk. Foo fekk aaj ju faju, foo fekk borom mbir mu yéwén ëmb yaa ngi dikk, borom aaj ju faju xol ba lay seddal rek du tàng mukk. Bu amuloon ko yoral sa talaam it xol ba ci sedd rek di rek. Woo foo waaye nag foo fekk borom ngërëmal Yàlla am ngaanu waayam manees na caa jàpp. Boo fekkee fu mu génnee la ca desit soo ko seexlawul mënees na ko rëba soo. Sëñ Masamba day moo ko ko firilaatal ne ko yett yooyu yi noonu mu ko waxee la war a yaar yee sobe dàqu ca. Yàlla di def bu gërëmee ab jaamam lu ñu gërëmut dootu nekk ca jàmm. Moo waral yaar yooyee baaxoo woon sobe loola ca dàq sobe ba tax ma ne tey loolu moo wax lii day ci ay yeeteem ci la bokkoon wax dëgg. Mu nettali ko sëñ Masamba, sëñ Masamba day moo ko firi leetal ne ko yaar yooyu nga xam ne mën naa jàpp ci am ngaana moom la ci desit boo ko siixlu mënees koo rimesoo. Yàlla de bu gërëmee jaam bi lu ñu gërëmut dootu nekk ca jàmm. Salaam jërëjëf. Waaw, loolu laa ci waxtaan dëgg la ko. Waaw,
Waaw, sant nañ lool.
Waaye xëse yi moom du la ci kenn mag moom daal.
Sëñ mooy tool Sëñ Tuubaa bopp fii yaa ngi ci rek xamal ne sëñ ya sëñ Tuubaa taxoo nga ak moom. Fii yaa ngi ci xasaytam yii foo ko tàmbalee la ma ngay teew ba ngay noppi ma ngay teew rek. Boo loolu daal mooy xàq xasaayid yi, ndax nit fu mu nekkul ay waxam moo fa wutu jëmmam. Alxuraan mii de moo wutu Yàlla ci nun, xasaayid yi moo wutu Sëñ Tuubaa ci nun, hadis mi moo wutu yonent bi ci nun. Kon nag loolu buñ ci amee xam-xam rek pëstéef ci des. Pëstéef daal wax fu nu tàmbalee daal nan ko nan ci am pëstéef rek, ndax innal fawaida fil aqaid. Waaw, jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf rek.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ci taqoo googu nga xam ne moom ngeen taqoo nag sëñ Massamba ci wàllu xasaayid yi, ñu bëggoon a xam ndax sëñ mag bi daanañ ko jàngal daaj bi nga xam ne moom la sëñ Mayib di jàng te sëñ Abdou Lahad wóolu woon ko, dañ ko jàngaloo ci daaj yooyu. Bëggoon a xam ndax daaj boobu noonu lañ ko daan jànge ci jamono sëñ mag bi wala njàngum kenn moomu ci sëñ Mayib rek la soqi ko.
Bërëb xasaayid nag, xasaayid boo gisee sëñ bi amoon ci cofeel ci aw jàngeen, Madina Lo daal ca la bokk. Madina Lo Sëñ Tuubaa moo jëkki bés mu ne waaw fere koy ci bu guddee mu jàng foofu mooy ñu ne ko Madina Lo day toll foofu, mu ne moos bii daa fott ba dana xëy di wër seng ba, waaye ne dafa toll jàngeen wa tax mu fàttali ko Madina Lo ma des ci Jolof ba tax mu Sëñ Tuubaa di ko laaj. Fekk ma sàmb ab tailleur la, waaye bu mu xëyee ñu ne ko kay wuy Sëñ Tuubaa, bu ñëwee ne ko yaa doon jàng foofu bi, mu ne ko waaw, mu ne ko ndax man nga fees sax di ko fa def, ndax yaa ma fàttali mos Madina Lo sa tey faatu fa Jolof, yaa ma ko fàttali guddi bi mooy jàngin mooy booy nga xam ne moo ànd ak mi ngi rek, ndax ci lañ ko duccee bërëb ba, ci la ko Sëñ Tuubaa duccee, ndax salaatu rabbi ma salaami ala abibi xayril naami, benn naaru gànnaar moo doon mooñ ci ay ab xaymaam, ndeke bayit wi li sëñ bi nekk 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 ci tawhid nee na xott ci noppam, mooy fi laayi yan moon waay bilaa manaa yi wala teey xamal ne waxeen aw waxeen moo dañ caa dégg bëru booy Siira Faal boobu mii nekkan ci sunu jàng yi te bokk ca mag ña, moom Sëñ Tuubaa ko woon bis ne ko waaw kaay jàngal ma fee mooy bu na fi mu jàng mooy bu na fi, waaye gàllanu baatu Yira Faal booba Sëñ Tuubaa da ko ràññe woon lool, may na ko fa fekk na baraag buy fees ak yére, mu ne ko ci ne ko foofu lii ci baraag Yira Faal kenn dafay roñ di roñ ba yàgg Sëñ Tuubaa di siyaat ne ko noppi ne noppi nga ne waaw du ba dem mu ne dajal ba daj ko boole ci ñu daj baraag ba boole ci. Waaye Sëñ Tuubaa bëru xasa it daana def ci moom xaal ju rëy rëy, ndax la nga moo tax loolu mos noo ko xam ne ko Mbàkke ci tagg yi la bokk, waaye moom bëru na ko fonkoon lool. Boo gisee xasayid yi sëñ ma Lamin Jóob ak ku ñu wax Buna Faal daana tànn seen bu jàng lool. Waaye Yira Faal mii moom lii mu ci masaam moo ko jëkk ci kaw Yira Faal bu bon, waaye woote yeete na ci yeete yéen wet ñaari baat la dem ne jàngeen xasayid nay jolli tii diib, nay jolli tii diib, kooku mos na ko nangu ci moom, te loolu ci ne dafa xeetu ci xasayid yi. Xanaa mu Cheikh Ibra Fall ku tax mu bëppal baatam, waaye moo ko daa defal boppam. Waaye Waaye simi mu fekk Cheikh Fall tey ci kanam yëpp muy la sim la simi rek, ndax da ko daa def si xaal. Sëñ Tuubaa daa mujj moo waral yëkkati baatam, daaw ko def Cheikh Fall. Te xaal yooyu nga xam ne moo daan dal Cheikh Fall tax na mu daa bopp baatam. Waaye xasida yi kenn mësu ko cee doy ci jàngin wi, kenn mësu ko cee doy boppam rek. Te tawhid dafa fees feesin boo xam ne li mu wax Yàlla wax ko yonent bi ci xasida yii, leer ga ñëw na ci kum xaj. Moo tax xasida yi ku la ko gën a fonk tax ne moom loo ci denc ab yoon la nga ci bàyyi ko, dina fekk fi mu ne boo koy jàng ab yoon nga bàyyi ko, boo ko dencee ab yoon nga ci bàyyi ko. Te lépp kat ci xasida yi la ne. Moo tax xanaa xam yëpp yaari xeet yi ba yett lu ci ne xasida yi dana ko maye. Moom koy lu ci mën a sàkku rek dana ko sàkku, te di ko boole jàng ak denc ak di ko sell te sellal barabam.
Ñi nga xam ni ñoom daan nañu jàngal sëñ mag bi, muy kuréel bi nga xamante ni sëñ Masamba ci boppam moom moo leen dajale woon. Ñooñu waxtu yi nga xamante ni ñoom daan nañ ko jàngal sëñ bi, maanaam seenum njàng nu mu daan demee, ndax day am bër yu bari yoo xamante ni daanaka léegi déggatuñ ko.
Ah, yii loolu day sëñ Modou Moussa daal moo ci masa am ak jaaxle fa tey wax ko sëñ Masamba ne ko man kat am na lu mu mën a ko ñàkk a laaj. Mu ne ko mu ne ko sëñ Ñang waa kër ñi gis naa ci loo xam ne du ak neex baat képp, du bare ak mokkal képp it, nee da koy soppi. Fu ma si njàng waa kër fekk la fokk mu soppi ma, te danaa déglu say jàngeen yu bari, te loola du ma daal ci jàngeen yi. Ma ne nag loolu ana lu ko ci def. Sëñ Masamba ne ko déglu ko ko borom doon daa déglu, loola moo ci ne, ndax ci déglu ga moo ko ci andi. Loolu la sëñ Masamba tontu keroog sëñ Modou Moussa. Ah, ma njàng moom ko ba tey ñi xamal ne sëñ ba nga xam ne nag takkoo gi ba gan gu dikk wala koo kenn yëg, sëñ Masamba la ko yëgal, xamal ne moo ci indi loola. Bokk yi nag dikk fi sëñ Tuubaa tawat ko, ne ko lu waral gan gu ñëw sëñ Masamba ko jëkk a gis, moo ko jëkk a sotti te nga beral ko. Sëñ Tuubaa ne loolu kat Masamba defu ko ci boppam, may diw ma ko ci Yàlla ko ko may. Kon nag ba xasee yi su doon jëmm ruuga ca ne Masamba moo Masamba mooy ka ko ci def. Kon nag loola moo ko ko may. Ah, ñu tawat ko, ñu def ko ko beral, mu ne lii beral ma ko de, joxu boppam rek, Yàlla ko ko jox de. Ah, ne nit ñi ko saa su ne ko daan ñu gëstu di gëstu ka nga xam ne bootu mu ànd ak ñaxtu. Loolu leen Sëñ Tuubaa tontu.
Ci biir am njàng mi tam, ndax am na nees mën a daaje, nees mën a tuddee ron bi ba nga xam ne njàng mi lépp daal, lépp day tegu ci yoon ba jolli googu ñu wax ak diggu doom gi mën ci am bu baax a baax.
Ah waaw, moom daal ah waxee ne fu ngeen mën a yem nay boole yaar, jolli ak baaru rek, del di ko jolli ci kaw ak di ko def ak di ko ba ndax woy te xase yi di woyee ci gën a not. Woy mooy waxe ne xam ne te taxanaa bi ak wul bi ne wul da waaw wul ni sax dañ koy naxee seeni doom, te kooku woy mooy maanaam woy gee tax saa su ne daal su ngeen ci nekkee di leen ko woy rek, ndax loolu la xase yi laaj.
Ah, moom dafa bokk ci galane àjjana yi rek ci kattan. Wax dëgg, waaw. Si ku lu dàq ba da dàq laa way, moo lay dàq sayit, moo lay dàq jox ko jox lay xàq sayit, moo la ko dàq. Te kooku mooy baaral ak jolli. Si baax na lool de. Xasida yi moom dafa firil boppam. Xasida yoon dañoo firi seen bopp. Kenn xasida ku ne na la Sëñ Tuubaa tudde moom nga foofu. Waaye bu naafi ku ko jeex na. Jësbul xulub jeex na. Muqaddimatul Amdah jeex na. Moom koy kay nekkoon saw tur. Saw tur kay moo yeete. Ah, loolu.
Ba tey ci wàllu njàng mi, ndax lu demee ni ki bëxru rajas wala bëxru bu mel ni alaman wala indi ni us, ndax wuru waa kër Sëñ Masamba daanañ ko àndandoo?
Waaw. Waaw. Fii lañ ko tànk bañ a ànd doo. Fii lañ ko tànk rek. Waxin wa moom dafa sar ci wa, ndax waxin yi Sëñ Tuubaa ko fi indi. Waxin yi nga xam moom la xasida yi xeetoo, xamal na mu ko jëlee àjjana. Foofee la ko indi jëlee indi ko fii. Seet li ci jaaxal ñëpp ñëpp moo ñoo yey, ndax la waral mu jaaxal leen, Sëñ Tuubaa àjjana la ko andi jële yéen andiw ci noonu ci lu wér. Seet, waaye sëñ bi dafa feeña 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 feeñ ba fu ne la fa nekk ci xeeti ngëneel, fa la ko jële andi ci ñun. Yi mu indi yëpp dana war a dem ba àjjana doon ko gis, waaye daf nu ko indil. Laa ilaaha illallaah. Waaw, sëñ bi te sëñ bi taxaw moom baax na lool. La muy man la nga xam ne dana ko may te taxoo ge moo nu ko may. Taxoo googee nag moo nu xamal xam-xam bi sax moo nu ko may. Wax dëgg moom ko loola jaaxal, gëstul rek, gëstul rek. Ah, yee te.
Wóor bi nga xam ne ñoom dañ daan jàng Sëñ Masamba, nga xamante ni bu ñu mësaan xëy, dañ daan xëy ci xasida yi gont nga xam ne moom rek lañ def muy seen liggéey.
Waaw.
Ndax am na xasida yoo xamante ni buñ daan jàng, Sëñ Masamba ci boppam moo leen daan digal ñu tàmbalee ko, buñ jiitalee yi teg ci yeneen yi ci des.
Yooyu moom boo demee fee ci Sëñ Tuubaa day dem moom ca ci tënk ba xasida gu ne taw yi ci ne ak ay manaaxib yenn ci biir xasida yi da ko daa jox waa kër gu mag. Jigéen ñi dañ daan wutal, dañ leen wutal mawlid, góor ñi mawlid. Wax dëgg ne ñi ñoom fa jugee góor ñi ñoom seenam njàng moom la waralan mu doon aw góor ba noppi daa ko dolli fa seeni baat man dem te baatu jigéen daaw fa dem. Waaye sëñ bi kat wutul na mawlid boo xam ne kat ci kër waaw kër gu mag la, ñoom it ñoo ko saxalal. Sëñ Masamba kay moo ne ci pinc mi la am feet ñu wattu xasida yi mu dellu yëkkatiloo. Waaye ba am njëriñ aussi kenn kon da nga daa di dangéenu yëpp ba mu ànd boo wattoo la kooka wattu mooy dem leen ànd ngeen ñaar ba yegg kenn wattu mooy dem naa ngeen di ñett di ko dem ci 12. 12 yoo xam ne suñ jollee ndoo ab jës fukki jës boog ñaar lay doon. Bu dee mooy fukki mooy boog ñaar lay doon. Xasida bu ngeen àndandoo na xasida ga toll na ngeen toll fukki nangam ngeen di doon. Loolu ci Sëñ Masamba la commencé gis. Dafa ko seen nag mu bokk ci cofeelu Sëñ Tuubaa. Loola waral Sëñ Masamba def ci jawriñ. Ko jërëjëf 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 jërëjëf.
Oh, jaajëf moom la
Gis nañu tamit ci waa Kër Sëñ Massamba. Waa Kër Sëñ Massamba. Ci njàng yi nga xamante dinañ koy jàng.
Waaw.
Am na ci benn manitexa boo xamante ni dañ koy dëbbe mbooloo di ko aaw.
Waaw.
Daaj boobu nag moom la ñu bëggoon xam cosaanu daaj bi.
Mamadou Diop ci Mamadou la soqi ko, man mi ci an ña daa awi ko ci laa bokk. Waaye la waral nag ma am ci xaas baat bu galanu baat. Galanu baat dafa bari ñoo xam ne man bàyyi booy laa gis ci woyantu képp, te booba dama laa wax naan sama ndey dee na, sama baay maa ngi fi yaa bu bay ba ca bàlla ña ñu gën a neex parti yi la nuru te laa daa am ay sax. Te boobu ci sama 5 at lañ ma jiite sëñ Massamba ci Seck, te fii sëñ Saliou dëkk këram googu képp lañ ma jiite woon ci Seck. Boobee ak ren 80 at la ak juróom-ñaar, te mosuma génn Tuuba, waaye dañ ma daa yërëm ngir gàllankoor baat bu neex. Moo tax mi dikkee ci sëñ Massamba ne ma cas, nee ma demal fere yi nii ñooy yu mag ñi, yéene yu ñu ndaw yi na nga leen jiite, ma dee jiite. Loola waral ma itam gàllanu baat kat moo ma may itam njiit ci jàngkat yi. Loola ma jàng am na ci njëriñ gi fu ma si yëkkati man yitte naa sama da ay ñu raaj laaj doon di kenn ku ne dana jox sëñ Massamba loxo, te boobu dañoo jëm kër commandant. Waaye kay sëñ Massamba nee na moom ci Yuusu boo mën de ànd yow dong ci xasa yi, danaa ànd ak yow ba lis keneen. Ma xam ne moom itam kon sa gàllu baat am na lu mu def ci moom. Waaw, si kuut waaye da ciy am yoo xam ne xasida yi ñoo koy def ci nit. Xasida yi daal boo xam ne galanu baat ak waxin wa nga xam ne moom la xasida ka laaj, su la ci Yàlla dafa lee tawfeex, moo lay may wàccuwaay wu rëy ci xasida ga, may la ko ci Sëñ Tuubaa. Man aw ma sikki ci ne loola mooy la ma ci amal. Bi nga jekkee bi mu kàllaf nag ba tël gi ne ma salaamaaleykum nag laa xam loola la. Waaye man kër ma ne ko samb ci njëriñ soo ma fa ay yëkkati njàng ba mooy ñoom xaareem yooyu yëpp dañ naan sëñ Massamba rek ñëw nañ ci dëkk bi te ko gis na ba Yàlla këram Yàlla mën na maye, day am leneen, Yàlla day am leneen, day am leneen. Xasida lu munta may amul, xasida yi loolu ne ci lu baax mën na ko may. Nag noo koy sant bu baax a baax a baax. Yàlla.
Waaw, ba tey dégg nañ tamit ci ne wuurub kër waa sëñ Massamba ak buur ba daan jàngal sëñ mag.
Waaw.
12 lañ daan doon.
Waaw.
Dañoo xamul nag ba xam lim boobu lan mooy sabab si.
Li mu bari.
12 yi, waaw, ndax war mën nañ koo weesu wala kenn waru koo weesu ci njàng.
Déedéet, xasida moom waa ji li bu doon bu fekkee lu waree fa mën la mboolem ñu Yàlla bind ñëpp jolleendoo lu waay mën a wax rek. Laa ilaaha illallaah. Si xasida yii waat naa man de bu maa bëggoon am baatin moo mën baatin, waat naa ci ne bu yëkkati bi ñëwee kon ne ku ne da ngay teew te ku ci ne daal da nga fexe ba xasida gi na nit ña toll, na xasida gi toll ci bay nit ña ñu toll sax bu fu mu ne ëpp na fa ëpp, ñëpp nañ koy jolleendoo rek. Xasida yii laa ilaaha illallaah, li ci nekk kat néew na ci lu mu ne, néew na ci lu mu ne. Sëñ Tuubaa li muy agsi ne ko ndax xasida mii kii def xasaayid léeg mu war boobu alxuraan muy wàcc alxuraan ya mbaa ñu wàcc boobu xasaayid ne waru ñoo tegaloo day sunu jaaxle mooy leen. Waaw, kii doom ci boppam xanaa fu ndey jene mën naa ne ci gannaaw war ko ne ko waaw.
Mu ne xasida yi Alxuraan a ko jur, kon nag war naa tege ci koom. Loolu ci la yooyu yëpp.
Est-ce que
Ah, loolu kat ay weextal dina moom laay ju nekk na nga bayit la, waaye ga laay yooyu ga nu mu doon ay xaseeti kay mën nañ ñoo tege cib kam. Sëñ bi dawuñu ma baax moom dara de, te leen lépp que dañoo sopp seen xam-xam yi moo leen sànq. Waaye sëñ bi moom, ah, la ilaha illallah. Cheikh Rafal ñu di ko togg laa taxee muy xóot muy sottee ak na càmmoñ ak ndeyjoor. Waaye boobu sëñ Tuubaa ne ko Ibra Faal desu toggee ndeyjoor càmmoñ, dana koy kon mbàkk cër yëpp la war a liggéeyal. Jërëjëf, jërëjëf.
Doon nañu sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Sëñ Tuubaa
jotaay bii, ndax xam nañ ne nekkul loo xamante ni lu mën a am la, waaye lu mu jomb la. Lu mu jomb la. Kon ñu ngi ciy sant ak Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Waaw waaw.
Di ñaan mu yàggal la fi.
Amiin, dëgg la.
Di sàkku itam ñaan ci yow.
Waaw.
Ci loolee nga xamante ne Sëñ Tuubaa defal na la ko.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla taf suñu sa barke.
Amiin, amiin.
Barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, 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 amiin. Man de maa ngi bëgg a dem lool, waaye man daal li ma yaakaar moo di sëñ Massamba mi nga xam ne moos ci 35 atam lañu ko jëlee ci aw sag, te 61 képp la fa mu ne sasi def sëñ Massamba am moom ñëpp ko fi jëkk gën a yàgg. Moom sëñ Fallu ko sutu fan, sëñ Modou Moussa ko sutu fan, ndax moom 60 képp ak benn la fa am daal di dem. Te kat ba muy dem ba muy wax sëñ Kumba Touré, sëñ Tuubaa bi mu wootee jamono ku la ko jëkk a wuyu daf laa gënee, dem la ko jëkk a wuyu. Waaye que bu ñëpp xamee ne jamono mooy borom kat, ku la ko gën a jege ci bokk daf laa gënee, dem la koy gën a jege ci bokk. Waaye gannaaw bu liggéeyalee boromam kat ba borom wàcce ko mu ñibbi si dëkk bi ak Tuubaa, ku la ko fa jëkk a fekk daf laa gënee, daf la ko jëkk a fekkee. Leneen ko loolu kon boo ko wax dee ko wax mas yu si ndaw mi, soo koy wax semence yi kat da ngay ñaawal seen jort. Mu tàmbale fa la nga am xel weer la ci seen ma dem teg dem. Waaye loolee moo xam ne ba tey moo nekk Sëñ Tuubaa daf ne ku la ko jëkk a fekk fee daf laa gënee, daf la ko jëkk a fekkee. Voilà, xam nga gaa ñi seen dàq bi day xam ne xew a tax kii sëñ Modou, sëñ Fallu, sëñ Abdoulaye mi, sëñ Bassirou ak sëñ Abdoulaye mi, sëñ Abdou Khadir dañoo xam ne xew. Àjjana daal noppi na bu yàgg. Kër yi daal fi mu ne ña nga fa nekk di xeexe waa kër ak ñan la fay fekk. Kon loolu nag ku ko xam dootoo fi bëgg a yenn ba fanaan wax dëgg. Chet ah lii ko xam ñëpp nga liggéey di la jox ku nekk lu mu gënoon a fonk lu ne mën ko meeb di la yut te bëggatoo fi yenn bëggatoo fi fanaan moo leen dal. Dañoo xam lu ñu xamul ci suñu bi. Kon nag waaye nag lu mën di xew li Yàlla gën a gërëm ci nun Yàlla na nu ca saxal. Jërë ngeen ko. Bismillah, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sahbihi wa li walidayya wa li jamiil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati al-ahyaai minhum wal amwaat innaka mujibu da'awaat waghfir lana ma alimna wa ma lam na'lam ma sadara minna.